Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi jéggalu ci retard gi lool. Jamono yi publicité dañoo song, mënuñu ci dara. Mbokk yeeg xarit yi, ñoo ngi ci seen journal des faits divers, ñu koy wax Xalaas, ci rajo Futurs Médias. May nuyu Mamadou Mouhamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nuyu Mamadou Ndoye Bane, l'homme de Pire, nuyu waa Sénégal gi yëpp, ñoom it sant leen, ziar leen, gërëm leen, Boubacar.
Di nuyu bu baax a baax Mamadou Ndoye Bane moom Sénégal, Ndoye Bane Sénégal, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Bobs, ñu ngi lay bëggee di la ziar.
Delloo ziar.
Di la jox cër bu baax a baax a baax.
Waaw.
Way.
Kontaan bu baax, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Waaye sant Serigne Touba rek.
Waaw, dañuy tey dañuy xëy rek nekk ca, xam nga ca pàccoli.
Waaw.
Da nga xëy rek nekk ca.
Teg ko ci, waaw.
Voilà, da nga xëy rek nekk ca. Am nga nu mu tuddati?
Express.
Express.
Xalaas Express, waaw. Démb kan ci yéen moo fi waxoon benn waay bu demoon Sénélec Vincent?
Mana.
Ñi ci buntu ba jaawale d'identité am.
Waaw.
Démb Sénélec Vincent yëngu na.
Déet waay.
Waaw. Xam nga agence gardiennage ba fa yóbbu vigile yi. Dañ ne faute bu mel noonu, kenn mënu ko pardonner.
Waaw.
Ndeke li ci am mooy, waa ji jaawale wu ko fa de. Waa ji dafa am feneen fu mu dem, bëgguma sax tudd entreprise bi, mais entreprise nationale la. Fa la dem jaawale fa carte d'identité am. Daal di ñëw Sénélec Vincent joxe fa carte d'identité am. Ki mu ko jox moom it xoolul. Mu dugg seet ki muy seet, nee na ma man ki mu doon seet sax xam naa ne nekku fi. Mais comme dafa ñëw, doo ko arrêté ci buntu bi, da nga koy bàyyi mu dem. Bu ko defee, ay assistant ak yooyu ne ko nekku fi, mu ñëwaat. Mu bàyyi fa carte d'identité ba dugg. Bi mu ñëwaatee, mu delloo carte d'identité ba, waa ji xool ko ne ko: "Bii du sama bos." Mu ne ko: "Ah, bii nga ma jox de." Mu ne ko: "Déedéet." Effectivement ñu xool carte d'identité bi, gis ne moog waa ji nuroowuñu, waaye du ca Sénélec Vincent lañ ko jaawale.
Fu mu ko jaawale?
Léegi nag ka fa nekk sax, ndeysaan, jigéen la.
Ndeysaan.
Lu ne def na ko.
Ndeysaan.
Bi mu xoolee carte d'identité bi, gis ne adresse bi Fass la. Mu nekk Fass di wër. Parce que ay daan lay bañ ak ay sanction. Di wër ba gis waa ji. Woo ko téléphone, mu ne ko: "Man sama carte d'identité maa ngi ko bàyyi woon douane. Direction douane laa ko bàyyi woon." Kon waa ji dafa dem direction douane jël fa carte d'identité jàmbur. Ñëw Sénélec Léegi nag muy coow lu rëy yoo xamante ne ji.
Indi ko Sénélec Vincent. Massa.
Massa mos.
Massa.
Waa ji moo fa indi bu dul carte d'identité am, ñoom it ñu def ak càggante, xooluñu ko ba jël ko. Joxaat ko ko, mu ne bii du sama bos.
Waaw.
Mais ñoom jaawale ñu carte d'identité am.
Kon fële la ko jaawale.
Fa la ko jaawale.
Kon man mii ko waxoon, dinaa ko topp ne ko jëlal carte d'identité ba.
Non, réglé nañ ko.
Ah, réglé nañ ko.
Réglé nañ ko.
Mujj naa lépp, mujj naa sotti.
Mujj naa sotti.
Alhamdulilah, fa xalaas loo fi wax mu sotti.
Mi ngi noonu, lijjantiku na.
Alhamdulilah.
Moo taxit sama caabi ja feeñ na di.
Ma ne xalaas loo fi wax mu sotti, alhamdulilah. Yàlla yàlla dolli sutura.
Beneen Xalaas Express.
Waaw.
Benn xale bu jigéen boo xam ne Claudel la nekk, en fait UCAD la nekk, mais mi ngi woon Claudel.
Ndeysaan.
Xam nga rek ndogal bu ñëwee nit ku rep. Nee nañ daal ay xaritam la leen doon wax naan mën naa jógee quatrième étage wàcc ba ci suuf te du ma jaar ci escalier yi. Di ko jéem, xaw ma daa tarxiis, xaw ma daa barasiku, xaw ma nu mu demee daal, mais fa mu koy jéemee fa la daanu faatu. Xale bu jigéen baa ngi nii. Nee nañu Mbàkke la dëkk. Muy mbir bu doy waar.
Ndeysaan.
Mbir bu yéeme.
Waaw, man moment bi ma koy yëg.
Xale bu jigéen bii la.
Naroon naa fa dem, mais instant bi muy am dëkk bi dafa xat. Dëkk bi dafa xatoon, génn naa ba ci rond point front de terre, affaire yi bloqué. Ma def demi tour.
Ndax politiciens yi rek.
Waaw.
Kenn mënta añ. Ku bëgg yàkkamtee tuur ndox doo mën a tuur ndox.
Waaw.
Ndax politiciens yi baare ko ñi rek.
Waaw, ñoo ba ñoo léegi mu jeex.
Xam nga ñu gën a sonn ci campagne bi. Dawalkati ambulance yi.
Dawal ko
Dañuy dévier bay bëgg a dee, fu ñu ne nii gis politicien seen caravane. Te am na ci boromi caravane yoo xam ne dañ koy booleeg xamadi gu mat sëkk goo xam ne c'est comme si ñoom li ñuy def c'est un droit.
Ah non, léegi mu jeex. Gis nga boo fu ma lan la ñu war a xalaat. Borom sono yi. Bobs.
Waaw.
Xam naa ni di nga wax ni cax naa la dëwlin tey. Borom sono yi.
Sonorisation.
Garde corps yi nga xam ne ñoo topp politiciens yi. Nañ leen fay diggante tey ak suba. Su leen fayul ba dimanche, am ngeen problème. Ñi jël ay gardien, ñi jël sonorisation, yéen maa ngi leen wax dem leen ci ñi leen jël ñu fay leen seen xaalis gaaw. Li Balaa dimanche.
Balaa dimanche. Bu dimanche passé dootu leen leen gis.
Dootu leen leen gis.
Jikkoy politicien la quoi.
Ah Loolu la wax naa nañ leen fay.
loolu.
Non, alerte nga ci lu am solo.
Waaw, nañ leen fay tey wala suba.
Yaa ngi fàttali Benn xale bu ndaw bu ñuy
Nañ leen fay, ah.
Bu fi kenn ñëw naan kii moo ma jëloon, jël na ma kii ban enregistré ma.
Waaw.
Waaw.
Yaa ngi fàttaliku benn xale bu ndaw buñ fi wane woon ci internet bi, mu teg benn perruque nii nekk ci internet bi di saaga. Ginnaaw bi mu naan dañ ko tudde woon sabar, mu bëggoon ca buzz. Waa police def nañu ci liggéey ba leen war. Jàpp nañu yaayu xale bi ak ñaari frère xale bi. Ña nga ci kaso ba.
Mu ñu leen jàpp.
Jàpp nañ leen ba tëj leen.
Ñoo ngi koy procureur leen doon wër.
Voilà.
Procureur leen doon wër.
Léegi nag xam nga loolu lu muy firndeel. Mooy lu waay di def ci internet bi, na doon lu leer.
Jàpp ñu xale bi, dañ koy jëlaale.
Ah, lu ndaw loolu foo ko yóbbu?
Koo ko yóbbu?
Waaw, mais moom xamul li muy def di.
Police ko jàpp wala section de recherche?
Je pense sûreté urbaine la.
Ma ne
Su ma juumul sûreté
Kon ñëpp a doon wërandoo de.
Lu waay di lig dugal ci Facebook, lu waay di dugal ci internet, na nga xam li mu doon. Lu waay di dugal ci Facebook, lu ci waay di def, na nga xam lu mu doon. Lu waay di dugal ci beneen bi, nu mu tudd boobu noonu?
WhatsApp.
Chap chap.
WhatsApp.
Ba li ngay dugal ci chap chap.
Waaw.
Na nga xam lu mu doon.
Ci banlieue bi am na benn boutique. Benn boutique yi, xam nga lu mu def démb?
Waaw.
Jël ñaari gone yu góor, dugal leen ci ak biir boutique ba, naan leen wax leen ma naka la ñuy góor ak jigéen suñu nekkee lu ñuy def.
Mu filmer ko.
Filmer ko, dugal ko fa. Démb lañ ko jàpp moom it, moom da ko dugal rek, ñu daaj koy jëli.
Gis nga.
Koñ ba fees del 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 del.
Mu jàpp doomu jàmbur yi dugal ci biir.
Tuul ndekete yàgg na koo def xale yi ci biir boutique bi. Di ko filmer, di leen enregistré.
Journaux yi nee nañu Journaux yi nee nañu waa sûreté urbaine ñoo leen jàpp.
Journaux
Muy waaw.
Baax na.
Xam nga loolu lu ko gën a yéema amul.
Ëpp na. Fu ñuy tàmbalee?
Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire, waaw.
Luy Côte d'Ivoire? Fu ñu jëm ci xalaas lu muy defi ba Côte d'Ivoire?
Ah, yoroo fi carte d'identité Marie Bernard mi kii.
France. France, Waaw.
Renard mi. Waaw. Ah, France a gën a sori Côte d'Ivoire.
Ah waaw, bismillah, lu xew Côte d'Ivoire?
Lu xew Côte d'Ivoire?
Kii Côte d'Ivoire la juddoo, am jigéen bu mu bokkal ndey ak baay, mais rakk ji bi mu juddoo, yaayam dafa amuloon ay moyens, papaam gaañu. Mu jël xale bi, yaay ji jox ko benn xaritam. Mais nag moom ça fait xale xarit bi, xale bi am na fi ne 20 at ak 28 ans yooyu daal.
28 at.
Juróom-ñett yooyu. Ba léegi frère bi musul gis rakkam ji. Xamul fu rakkam ji ne. Ñii nee nañ mi ngi Bastia, ñii naan mi ngi fii, mi ngi moom rakk, maanaam ni pa yaay ji joxe doo rakk ji.
Teg ci li.
Voilà, daf ko joxe, daf ko femme bi daf ko adopté. Mais dégg naa xaritam la, xaw ma mbokkam la.
Xaritam.
Voilà.
Ki ko adopté.
Voilà.
Xaritu yaayam.
Mais munul teg bët ba léegi rakkam yi nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay. Ça fait 7 ans xaw ma 5 ans mi ngi koy wër, munu ko gis. Maanaam ci yeneen yu ci laxasu yoo xam ni daal doy na waar. Voilà, des fois day dem bay bëgg gis rakk ji. Mais day am barrage.
Aywa.
Du mën a yegg, ñu déglu ko.
Jox ñu.
Côte d'Ivoire laa juddoo, man Seyni Mbaye ak sama beneen rakk bu góor bi Ousseynou Mbaye, ñun ñaar Côte d'Ivoire lañ juddoo, mais sama rakk bu jigéen bi moom Sénégal la juddoo fii. Bon, en fait ba mu juddoo fekk juste sama papa doo gaañu, mu nekk sama yaay nekkoon ci ay situation, mënu woon garder xale bi Khadija. Bon, Khadija la tuddoon, mais instant bi d'après ci benn kayit bi ma gis, Anna Khadijatu Mendy lañ koy woowe. Bon, ba sama yaay amee problème mu xam nga munu ci woon génn. Après ci la ko benn xaritam bu ñuy wax Lucretia Mendy, que moom moo ko mujjee woon jël ko, adopté ko, moom mu may ko ko. Bon, depuis lors Lucretia moo ko yor ba mu juddoo ba tey, man musuma gisanteeg moom. Sama rakk bu góor bi toppoon ci man gaañu na, parce que sama yaay, li taxoon sama yaay mënu woon joxe ay nouvelle am, man loolu xaw ma ko, parce que toujours buñ ko daan mësaan, bu ma ko mësaan a laaj ci loolu, damay gis ne daal du ma ci nangoo wax lu leer, ba finalement moom mujjee koo bàyyi. Bon, Lucretia Mendy boobu, bon, am na ñu ma ne sœuru Étienne Mendy la, ancien joueur bu nekkoon Saint-Étienne, bu doon football Saint-Étienne. Bon, li may def nii nag, boo gisee ma koy def, c'est pas pour réclamer dara ou quelque chose, rien, rien de cela. C'est tout juste rek bëgg xam sama sœur, parce que xam naa ne tey jii bu dundee tey jii ba nekk France, c'est grâce à Tata Lucretia Mendy boobu. Tata Lucretia Mendy boobu, dégg naa sama copine yaay la woon. Donc man sama objectif daal du leen lu du bëgg ngeen dimbali ma ci ba ma gisanteeg sama rakk bu jigéen boobu, parce que moom kese laa fi dese ku ma bokkal ndey ak baay. Sama rakk bu jigéen boobu tamit am na fi ñu mu bokkal ndey, ay doom ndey. Lii moom ku may dimbali ku nekk daal, lii ci lii laa bëgg nga dimbali ma ci ba ma gisanteeg sama rakk bu jigéen bi ci jàmm. Gisante bi nag du lenn lu dul bëgg xamante rek, xamante rek, parce que àdduna dafa gudd tànk, am sa sœur boo bokkal ndey ak baay mosoo koo gis ak ñoomi seen. Et puis Lucretia boobu noonu, frère am ci boppam takkoon na sama yaay, frère am bu góor, ba ñu am ci benn doom bu góor bu ñuy wax Bébé Lay.
Bu ñuy wax bébé lay, mais Lucucia boobu nag moo adopté sama sœur bi. Bon, munuma am renseignement ci moom, munuma am renseignement ci sama sœur bi ñoom seen, et puis munuma gis kenn ku ma mën a orienter exactement ci fan laa mën a renseigner wu ñooñu, fu ñu dëkkee, nu mu demee ak ñooñu seen. Man daal fi mu toll nii, depuis 5 ans, 6 ans, 7 ans, plus de 10 ans yi nii maa ngi koy wër, mais saa yi ma ñëwee ba benn gis benn buntu rek, su ma ñëwee ba tiim buntu boobu noonu ba mu leer ma ne tey gis naa gars yi ma wóor ne man ñii xam nañ li may wax, mais bu ma ñëwee ba ci buntu yooyu daal, buntu yooyu day tëju. Finalement xamatuma fu ma jëm. Dem maa ngi juddu 82, tey jii am na 35 ans. Sama rakk bu jigéen bi mi ngi juddu 88, entre 88 89 daal. Waaw, sama yaay mi ngi tudd Maam Sophie Diène Ba, mais Sophie Ba lañ ko daan woowee. Mi ngi gaañu le 22 mai 2013. Sama yaay doon na jot ay photo am, doon na am ay nouvelle am ak ñoom. Mais daal ba mu gaañoo tamit, man bizarre, photo sama photo yaay yeeg photo Khadija yi, ay lettres yi ñu ko daan envoyé, parce que am na sama, mais bizarre, ba mu gaañoo bagage am yëpp gis naa ko ba mu des lettres yi ak photo yooyu doon. Sama photo yaay yi, photo Khadija yi mu daan jot ak yëpp a demandoo. Xaw ma ku ko yor, xaw ma ku ko denc. Noonu kenn boobu ba léegi maa ngi wër. Lépp lu ma amoon daal benn bout de papier la bu sama yaay doon réclamer benn xaalis ci société bi mu doon liggéeyee. Ci laa gis mu bind ci turam, turu sama rakk bu jigéen bi, Anna Khadijatu Mendy. Mi ngi ci marenam bu ko yor fële, parce que jëkkëram bi gaañu woon, ci la ko defee tur, ci la kooku la ci def turam comme papam.
Kenn mësta gis loolu.
Xëy na mbokki xale bu jigéen bi wala ñu leen mën a rapproché dinañ feeñ.
Yàlla ko Yàlla niital. Moo tax man la fu ñu jëm Côte d'Ivoire daa sori.
Mais gone gi.
Ñu réer a ngi fii, ñu réer ñu bëri ngi fii.
Du jeex te buub si nga.
Surtout Derklé.
Derklé ko fa réer?
Dara, waaw.
De xanaa grand Seydou Kane fa réer. Grand Seydou.
Surtout Derklé.
Derklé ko fa réer ku dul Seydou Kane?
Marie.
Marie réerul Marie.
Ah kay.
Marie fu mu réere?
Jotoo communiqué bi.
Ah.
Communiqué baa ngi nii. Marie madame Ban dafa réer.
Nu mu mel?
Dafa xees.
Waaw.
Teg benn greffage. Waaw, boo ko gisee nii.
Di takk jaaro nopp.
Day takk jaaru nopp ba pare léeg-léeg mu sol ay lunettes. Lii maa la ko wax, waaw. Yàlla na ko Yàlla niital. Xam nga grand nu mu tudd, Cheikh Seck.
Cheikh Seck.
Mi théâtre.
Ah, bu Jànqeen Thiès.
Jànqeen Thiès.
Waaw, xam naa ko.
Non, te moom moo def série bu bees bi, Trop c'est trop.
Waaw.
Waaw.
Mais vraiment ça c'est trop.
Mais ça c'est trop.
Lu mu def?
Carte d'identité ma ngi nii.
Non.
Non.
Cheikh Seck.
Waaw, vraiment c'est Waaw.
Borom Trop c'est trop. Mais lii trop c'est trop. Carte d'identité ma ngi nii.
Cheikh Seck comédien.
Narta voté dimanche de. Bu ko jël siwul, bu jógewul Thiès léegi jël si carte d'identité am fii.
Waaw.
Du voté dimanche.
Ah non, trop c'est trop quand même.
Waaw, wuyu ma.
Ah.
Doo ko su dimbali benn yoon.
Ah.
Man ma yóbbaaleel ko ko.
Déedéet.
Oui, ma
Man xam nga man pire laay wote.
Day ñëw, da nga fay 2500.
Waaw, mën naa koo fayal.
Communiqué, waaw, fayal ko 2500. Ma jox la.
Xam nga yow war nga koo fayal.
Waaw.
Mu xamee war na koo fayal. Léegi ne ko kenn ci ñun fayal rek.
Waaw.
Dégg man Boubacar.
Waaw.
Ban.
Waaw.
Jamono ji yore carte d'identité jàmbur doxantoo.
Non, kii moom sunu frère la boobu.
Déedéet.
Na ko jël si.
Di fi ñu lay waxee déggoo ko de.
Dégg naa la.
Yore carte d'identité jàmbur di doxantoog moom
Wóorul.
Ah
Na ku ne téye sa identité.
Waaw, kii
ñi amul dem wote ji seen permis wala seen identité yu njëkk ya.
Waaw, léegi Jox ma 500 ma jox la carte d'identité.
seen kii passeport.
Léegi dinaa joxe 500.
Waaw, di nga joxe 500.
Dinaa joxe 500.
Waaw, juróomi téeméer ma jox la carte
Yor naa yor naa yor naa numéro am, su may wote ji woo ko téléphone jox ko ko.
Waaw.
Xam naa ma xam naa ni ma nga Thiès.
Te it carte d'identité bu bees bi la nag de.
Waaw, bu bees bi la. Grand Cheikh daal man xaw fu mu war a waddal lii rek.
En tout cas mu ngi nii, kon leer na.
Leer.
Waaw, bu ci topp.
Leer na.
Cheikh Seck jànqeeñ. Trop c'est trop, sa carte d'identité ngi nii. Maa ngi koy jox ban joxal ma vers kii 2500 mu dem ci kees gi versé ko.
Vraiment c'est trop. Waaw.
Amul ay artiste de Youssou Ndour carte d'identité bu réeree.
Waaw.
Wala papier am.
Waaw.
Bu ñëwee fii day fay.
Waaw, dafa war a fay, mais nee naa man dinaa ko fayal.
Ah non, man dama bëgg wax mu Macky Sall su ma foree kayitam.
sama mbokkum Kajoor la. Waaw.
Bu ñëwee fii day fay. Man fii service commercial, man fii damay liggéey de.
Bu boobaa atteinte à la sécurité de l'État lay doon.
Macky Sall bés bu papier am réeree.
Bis boo foree ko foree ay këyitam, dina la laaj yow foo
ko jëlee.
Dinaa leen fu ne wax fu ma ko fore. Man leen ci corniche bi lañ ko fore.
Ah, ci corniche ba.
Corniche bii nii lañ ko fore. Macky Sall na ñëw fay 500.
Ah, da nga koy topp léegi.
Dama koy topp ba mu sës.
Su ma yemoon ci carte gab bi.
Waaw.
Ci ginnaaw ñu bind ca code ba, dana baax lool ci man.
Wuy ma. Wuy ma, non, moom amul gab.
Ah.
Amul carte gab.
Kon baax na.
Aywa, bismillah, yaay joxe 500.
D'accord.
Fu ñu jëm?
Femme bi wax na ban lu rëy, waaye lu jigéen ñu bëri di dund.
Ñu bari, ñu bari la waxal. Ñu baree bare bare.
Nee na moom sëyam am ci amul lu mu ci dajul pour dab bànneexu jëkkëram.
Ndeysaan.
Daw na guddi, daw na bëccëg. Dem na ba léeg-léeg mooy jël jëkkër ji di ko yóbbu ci douche di ko sang. Ndax dab bànneexam.
Ndeysaan.
Waaye nee na toog nay at yoo xam ne jëkkëram xamul moom lu mu woddoo.
Ba film mi nii.
Mujjut a divorcé.
Divorcé gul, ma nga fa.
Muy lu metti.
Noonu nañ ko déglu ba pare.
Ba lu ñu koy déglu.
Ah.
Am na benn waay boo xam ni, ndeysaan, xaritu gaay yi la sax, maa ngi li ci woon wax un jour. Jabar jaa ngi déglu. Moom mi ngi ci 5 ans. Mën naa ni chaque semaine wala chaque 10 jours dinaa gis jëkkër ji. Bi mu nee ma diw mooy sama jëkkër moom.
Da ngaa génn ci àdduna.
Damaa pare. Mun ma 5 at a ngi nii. Maag sama jëkkër ñooy bokk benn lal, xamul lu ma wordoo. Te def ma ko dara, kenn xamul lu mu doon.
Wuy ma. Wuy ma, nañ bàyyi noonu.
Waaw, mais am.
Non, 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 ndoy, bàyyi noonu.
Soo naanul da nga war a bàyyi nit ñi naan.
Non, ndoy, bàyyi noonu.
Wuy ma.
Su bëggut a naan na ko ba nit ñi keneen naan. Am na keneen ku bëgg a naan.
Waa léegi.
Waaw.
Nañ xool ki mar ba pare.
Waaw, baax na.
May leen ñu rek, voilà, nañ déglu.
Ku mar noonu.
Nañ déglu boobu, nañ déglu ba pare.
Dafa am ñu bëri xamuñ ne dangay sëy ak sa borom kër gi, ne ngeen nekk ci biir kër ga, nga nekk jaamam, ngay jaamu ci biir kër ga, mais du ngeen am, du ngeen sekk dara. Man maa ngi nii, Yàlla xam na ko, billahi wallahi taalaay, ça fait des années sama borom kër gi xamul li ma war do. Daanaka presque je suis vierge, te Yàlla xam na ko, daanaka presque je suis vierge ba léegi nii fi may wax ak yow. Ça fait des années du sëy ak man, te man ko muñ ci biir kër ga. Sama doom yi mënuma ko wax kenn, mënuma ko wax doomu aadama. Je ne sais pas pourquoi nag, je ne sais pas pourquoi, parce que dafa am benn jour, man benn jour dama gisoon benn message boo xam ne ay femme di ko woowee bébé, di ko woowee mon chéri. Ma woo ndaw si, jot ko, ndaw si di ma saaga, di ma wax lu ne. Moom mu ñëw, ma commencé di ko wax, mu ne ma: "Pour lan nga woo leen? Yow yaa tooñ, pour lan nga woo leen? Ñii ay parents d'élèves lañu", parce que moom directeur d'école la. "Ñii ay parents d'élèves lañu, dañoo baax rek ñu di ma woowee bébé." Ma ne ko: "Ana fooy jëlee jëkkëru jàmbur nga woowee ko bébé?" Ma ne ko: "Mets-toi à ma place, man je fais tout, mais su ma jëloon beneen góor di ko woowee bébé wala mon chéri, yow nga gis ko lu mu lay def après? Lépp looy def rek, mets-toi à ma place." Man ko man nag xamewuma la, xamewoo ma histoire, xamewoo ma bari wax. Jël naa lépp, dénk naa ko Yàlla sunu borom. Man bëgguma dara lu dul nekk ak sama borom kër ak sama doom yi. Bëgguma sama parents yi dégg na di divorcé naa, bëgguma sama parents yi dégg jafe-jafe bi ma nekkee, bëgguma ko franchement. Dangay jaamu sa borom kër gi, di ko defal tout tout tout. Man de man wallahi lépp laay defal sama borom kër gi te awma ci benn complexe. Moom daf may xool comme cinéma. Pas sévère, je suis tout le temps souriant. Dañoo gàtte xel. Loo daan daan sa doole sa biir kër fi nga sëy, loo ko toppatoowee et sans complexe, duñ ko gis. Boo tàmmee foo doo gis sa jabar ji bu lettoo, doo ko gis bu defaroo, doo ko gis. Danga yàkkamte mu génne kër gi sax, nga xëcc sa tablette portable wala sa ordinateur. Dangay yàkkamte mu génn, nga xëcc sa ordinateur wala sa portable, ngay connecté wu. Te loolu c'est dangereux. Yow fi metti na trop, Ndoye Bane. Billahi wallahi taalaay, mënoo ko xam ba nga dugg ci kër yi ci ngay xam ne am na ay jigéen ñu bëre ñu ngi souffrir intérieurement. Man ba tey ji damay dugal sama borom kër gi yenn saa ci biir salle de bain bi, dama koy sang ba mu set, ragg ginnaaw gi ba mu set wicc, jox ko serviette bu weex taal et sans complexe, du caaxaan, et sans complexe. Dama koy toppatooyee comme ni may toppatooyee sama bopp. Dama bëgg sama bopp, mais on peut pas tout dire franchement. Ndoye Bane, boo tàmmee di doxaan, ngay tàmm di gis xale yu ndaw yi, amoo taamu ngay doxaan jéeg, doxaan meer, Waxaan xale bu ndaw boo ko tamee pour rien au monde nga mën a gëstu sa jabar. En plus, ce qui est plus méchant de ça, ngay manipuler ay affaires yu grave yoo xamante ne yow kese ak sa bureau ci ordinateur yi. Boo ko tàmmee def, parce que bett naa ko ci deux fois, boo ko tàmmee def, mais yow dootoo ñibbi sa kër ba nga gëstu sa jabar yi. Di premier au 30 moom amul vacances. Di premier au 30 laa la wax de, même bu feebaree day dem.
Dafa doy waar de.
Mais femme yaa ngi réagir ah.
Bu baax. Bu baax, bu baax a baax a baax. Waaw.
Vraiment.
Naanoo bëggoo ko naan. Wala ni yàbba yàbbaale ci kër gi mel ni armoire. Loolu moom mënta ne. Sëy gis nga noonu, c'est que affaire yi dafa kii, mais gis nga.
Mais ban.
L'islam moo digle ci boppam.
Waaw, d'accord.
En soo takkee soxna nga wodd ko, xam ma lan ak lan ko yooyu mu boole.
Waaw.
Benn waru cee manqué.
Waaw, d'accord naa.
Loolu la mais.
Femme bi.
Munoo.
Tooñ nañ ko waaye tooñ na boppam. Tooñ nañ ko waaye tooñ na boppam. Tooñ boppam gi mooy dafa am fu mu waroon a yem. Bu doxoon ba gis ci mbedd mi jëkkëram ànd ak jigéen, baa mu toog ci kër gi jëkkër ji indal ko jigéen, bu boobaa mën na nekk. Mais moom elle est allée directement vers des ennuis. Téléphone jàmbur. Jàmbur a ko moom.
Waaw, suñu la bettee ngay masturbé wu nag ci sa biir saal.
Ah, man Déggu moom wax loolu.
ak machine. Ñu wax na ko.
Wax na ko kay.
Man dama
Bett naa ko ñaari yoon ci ordinateur bi muy xool.
Non, muy manipuler yu doy waar.
Non, non, Loolu maa ko dindi.
yooyu la.
Am na yoo xam ne dama koo dindi.
Loolu c'est trop Waaw, mais d'accord naa, moo tax ma ne la tooñ nañ ko.
Waaw.
Parce que aussi jigéen boo ko yoree dem ba nar a yegg fenn fi, mieux vaut nga libéré ko mu dem yoonam. Tooñ nañ ko waaye moom it tooñ na boppam.
Moom daal yëf yi mi ngi tàmbali ba mu ubbee téléphone waa ji.
Ku seet gis dañ koy wax.
xool Ca la ko waa ji bàyyee.
Waaw, mais xam naa loolu it waa ji prétexte la doon wut rek, ndax loolu it ja warta tax quand même mu egg fenn fi. Ay at moom dafa ëpp.
Doy na waar.
Ay at dafa ëpp.
Lii de dafa bari de. Ni te jeeg jaa ngi ci biir kër gi toog nag ni muggoog moom noppeek moom. Noppi tey ji su doon góor lañ ko def. Mu wëree la dëkk bi. Waaw.
Eh non, bari na góor ñu koy dund de.
A bari na góor ñu koy
Bari na góor ñoo xam ne ñu ngi ci ñu ngi sëy, nekk seen sëy, mais xoolal.
Waaw.
Munuñoo li ñu war a séq ak seen jabar munuñu ko.
Waaw, loolu dëgg
Te xam nga jigéen mën na ko jàmbat, mais góor bu ko waxee ñu daa ñàkk fayda. Li ci tegal mooy ñaata xale ñoo fi nekk.
Déedéet, góor su doon góor la day dem takki jabar bala fa, mais kii mënta maat jëkkër. Xanaa moom ma dëgër fit ba ñe ñee mel ni ñee daa dese naa ci sax yeneen élément yu mu leen indil. Koo xam ne góor goo xam ne moom nee na moom dafa takk jabar yóbbu ko bàyyi ko fi Sénégal, xëy suba ñun ko sa jabar ngi Turki. Turki gi mu nekk moom ñun ko sa jabar ngi Turki, moo ko ni ko loo fi def, mun ko dama fiy ñëw, damaa bëgg a xam foo ne sax ñëw fekk la fa. Mun ko bu fi ñëw, sama jabar nga newoon naa la toogal dinaa la indi utal lay këyit. Mu jékki-jékki jabaram ñi cëpp ki Turki. Lànk ni du ñibbi, def fa un an ba am fa jëkkër nag.
Beneen jëkkër.
Waaw, ñaari jëkkër yu dëkk nekk Turki ànd ak ñoom ñëw.
Laay lay la laa.
Suba naa la indi
laay lay la laa baan waxaati na.
Dégg nga. Ñu ñu takkee sëy ba ca Kaolack.
Kenn mës ta gis
Suba kay naa leen ni te ndaw si ci boppam animateur yi dañ koy may dédicace rek.
Ah.
Naan ko yaa baax, di may deuxième jëkkër ji dédicace te naan ko yaa baax. Am na ci ay animateurs yu dem ba Turquie di ko seeti sax ndaw seeg jëkkër ji, te xamuñu ni ndaw si ñi may dédicace ak jëkkër ji jabar jàmbur la takk, ñaari jëkkër la am. À suivre demain. Ñu ko monté naa leen ko balance.
Affaire mutuelle yi.
Waaw.
Waaw.
Sama waa ji woowoo ko.
Ah, joxoo Kay waay, jërëjëf.
Maa la joxul numéro bi de. Ok, maa lay jox numéro bi nga woo ko comme ça mu leeral Suba ñu boole yëpp.
Xam nga nangu ki la mën day yombali dóor.
Te gis nga nag
Ah, d'accord.
Inch'Allah.
ndaw si ne ci kër gi di sang jëkkër ji ka toppatoo jëkkër ji bañ koo kii. Su ma waxatee ñu ni baan dafa vulgaire, mais na ko siif ginnaaw mi ngi koy sang. Ñoom ñaar rek ne ci kër gi.
Na kan siif kan?
Na ndaw si soo siif jëkkër ji.
Wooy, wàcc nañu.
Dagan Dagan na de.
Woy, wàcc nañu. Woy, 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 wàcc nañu.
Mais xoolal lu dagan la.
Siif sa jëkkër.
Waaw.
Woy, wàcc nañu, wooy woy, wàcc nañu, baan wàcc nañu suba suba.
Ban.
Suba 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 baan suba.
Non, siif gi Yeewee ko gën a yomb nag.
gërëm naa. Wuy wuy ma wuy jaase jaase coupeel suba baan ba suba baan ba suba.
Na ko siifa.
Ba baan ba suba.
RFM,
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Les rasoirs Bic, rasoir yi ñëpp taamu ndax neex a jëfandikoo, ànd ak qualité tey sàmm seen hygiène, moo leen doon may seen émission xalaas.
Ecobank, la banque panafricaine, ñëpp ràññee ko ci liggéeyal réew mi ak Afrique, liggéey bu set te sell te rafet lool ci wàllu banque, moo leen doon may seen émission Xalaas. Laay, noo def?
Bëri liggéey rek. Fu mu toll nii maa ngi nii damay daw dem ci banque ba balaa muy tëj ngir mën a ubbi compte. Maa ngi koy waaj boobu ba léegi, saa su ne may xaar ndax aw ma jot.
Mais ubbil compte Ecobank Express.
Ecobank Express?
Waaw, da ngay télécharger application Ecobank mobile, nga enregistré ko, ubbi sa compte ci saa si sans frais, ba noppi doo rang te it soxlawul benn kayit.
Mais yow, man loolu lay wër.
Ak Ecobank Express di nga mën a yónnee xaalis ci Sénégal, ci Afrique, di nga mën a fay ak Ecobank Express lépp loo bëgg, ba noppi régler say facture.
Yow daal doo ma ko wax ñaari yoon, lii laa doon xaar.
Télécharger leen application wu Ecobank mobile ci Google Play wala Apple Store.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.